Ngi ci yeneen i niveau yoo xamee ni gën na kawe, mais nañ ko def. Mais l'essentiel mooy que ñu bañ a tuumaal dong ay éléments de Y'en a marre pour yàq Y'en a marre wala pour saltel seen der, mais nañu ñi ci dugg ñëpp nañ leen ci jàpp.
Acca bu jaa ku mu ci manti doon ku ci laale nañ la teg loxo bu yoon defee liggéeyam. Ñu wutali sa Mbuur àddu jëmale ci leneen lu soxal bi la jotaay xibaar. Sa Joal foofee di quartier ba ñuy wax Caritas, jigéen ñi dañoo sonn, rooti nañu ba tas te gisuñu ndox mu nga xam ne mënees nañu ko jëfandikoo. Robinet yi ubbiwul, ndoxum teen la ñuy mujjee bàkk ngir nag mën kaa jëfandikoo, te lu nekk xaj na ci. Loolee moo sabab ñu woote gano taskatu xibaar yi becc seen boolu jàmbat, amal sa sax ak doxub ñaxtu ñaawlu lu ni mel. Ñu te ànd see Alioune Badara Sonko.
Askan wi yeewoo ca quartier Caritas bu Joal jamono ji mer bu futt lañ def. Ñi ne li leen métti mooy ndox mi ñuy naan dara baaxu ci, te am nañ tiitaange ci seen wàllu wér-gu-yaram.
21e siècle ñuy naan ndoxu teen. Tey dama yërëm sunu doomi ndaw yi, calcaire bi ñuy dunde bu ñuy naan.
Ñoom nag leneen li nga xamante ne yebbi nañ ko ci jano bi ñu doon am ak taskatu xibaar yi mooy ñàkkum sécurité bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci seen quartier wi. Li ko waral mooy koñ bi amul làmp.
Xamuñu lan mooy problème yi. Tey wax na ko, boo doxee 3 kilomètres nii am na foo xamante ne poto newu fa, nga dox 3 kilomètres nii poto àggu fa. Barki démb lañ fa rey nit. Kon leer dafa baax ci lépp loo gis.
Yoon yi bon yi kazalika.
Xaaju guddi boo yore fii kuy motu wala yow sa wàllu bopp nga motu, bu la Malick Ba dimbaliwul wala keneen ku mel ne moom, fii ngay amee doom. Barki démb xale bu jigéen bi ñun ñoo ko gaddu di gurgur ak moom, di gurgur ak moom ba benn saret mbaam moo ñu for ci kaw saret mbaam bi la wasin. Man mii maa ko jël laxas ko tee ko, ndax loolu neex na.
Ñoom nag ñiy artu di wax ni bépp politicien bi nga xamante ne ñëw nga ngir dagaan seen baat, faw nga teg ci taabal bi lu leer balaa ñi lay voteel.
Mu ngoog El Hadj, le député du peuple, nañu ko naka askan way yeewoo sa Caritas di dundee. Bëri na ci ñu nekk si dëkk kaw gi di ko dund, muy ñàkkum ndox mi, teen yi rek moo leen dese.
Xam nga dafa am benn kàddu bu may bañ. Maa ngi xaar bu benn politicien ñëw fi def fi campagne. Même bu sa situation réglé wul, mënoo tey politicien campagne am.
Bañ fa ñëw def
Et Alioune Badara Sonko normalement démb la war a dem Joal pour def reportage bi. Parce que démb lañ def manifestation. Et pourtant même moom sa reporter boobu bërk démb mu ngi woon Joal. Politiciens yi nekk coalition Benno Bokk Yaakaar yëpp nee nañu fal nañu Galadimi yi na tudd ministre boobu yor wàllu
Gladima.
Sophie Gladima.
Sophie Gladima.
Waaw.
Fal nañu ko wala tànn nañu ko moom, seen choix ci moom la porté pour mu nekk seen candidat ci élection locale yi ñu dëgmal. Donc wax la ni homme politique ya fa nekk te di fa fréquenter dimanche, samedi sax duñu fa dem dimanche, samedi dañuy tàgga téeméer ci diggante bu boo jën xëy na. Dimanche ñu xëy def fa benn descente, askan wi tàccu leen, ñu ni kii mooy nekk suñu candidat, mooy nekk moom lañ bëgg mu nekk maire. Du ñu defal askan wi benn compte rendu. Tey ka fa nekkoon maire, gis nga am na ko fa nekkoon maire, Paul Ndong, waa Joal ñu ngi koy jooy, dafa toog a toog a toog ba finalement.
Ba doyal.
Parce que Paul Ndong non seulement kilifa la woon, turam siiwoon na, jàmbaar la woon, daawul seetaan askan wi. Dafa am ñoo xam dañu marqué seen temps ci seen ay localité, dañu dem ba am étiquette dëkk ba, parce que dañu bokk ci biir dëkk ba, nekk ci biir dëkk ba. Mais nag fii laa juddoo, fii laa cosaanoo, bu élection jigee see ñu gis la, bu élection passé kenn du la gis. Tey ki nekk ministre fii nii, Sophie Gladima, bu ñu ko defee maire bu Joal, aw askan génn di manifester parce que amuñu ndox, ba ndox mu taw la ñuy naan. Lu ciy doon solution? Te ay bureau nekk fii Dakar. Am na yoo xam ni xel mënu koo nangu, c'est-à-dire que ñoom askan bi ñoo desee manko ci jël seen responsabilité bopp, ñu téyel ko seen bopp, ba nga xamante ni bii ku fa ñëw di fa campagne te waxoo leen dëgg, ñu wax leen ni waxoo leen dëgg. Ñun de suñu xale yi dëkk moom, maire ba mu fa duggee di campagne te ñu xam ne waxul dëgg, doo ko fi waxee lañ ko wax, génnal ci biti, doo ko fi waxee lañ ko wax.
Fulla.
Waaw, loolu moo jaadu. Mais xam nga dëkk bu toll ni Joal, commune Joal ba mu nekkee commune ak léegi kenn xamul ban at la. Dafa jaar ci ay dëkk Joal, dëkk Léopold Sédar Senghor, ñoom André Sonko, Ngazabel, dëkk yooyu yëpp ba ci sax mën nañu wax ni mook dëkk Ousmane Tanor Dieng Nguéniène taxul ñu sorianto. Mais benn quartier ci biir Joal ak Joal li mu am ci ay potentialité ci wàllu économique, ci wàllu jën ak yeneen ak yeneen, di souffrir ci ay quartiers yoo xam ne amuñu ndox, sans compter inondation ba fa nekk. Moo lay wax ni ña ko jiite liggéeyuñu comme ni ñu war a liggéeyee.
Birahim, jamono ji nga xam ne Sénégal mi ngi waajal organiser forum de l'eau, forum mondial je pense, réew yi war fee daje ñu waxtaanee wàllum ndox. Ñu gis ne fii ci réewum Sénégal wàllum ndox moom jafe-jafe la fi ba léegi.
Waaw, mais loolu xam nga lu ñuy woowee gàcce. Dëgg ci wàllug kàddu yu wolof, gàcce weesuwul ngay organiser loo xamee ni da nga ciy woote pour lu jëm ci wàllug ndox, te sa réew li nga xam ni moom mooy say jafe-jafe bokk na ci ndox. Maa ngi koy wax sànq. Électricité tey bu la neexee organiser benn forum lu jëm ci wàllu électricité, parce que am na loo xam ne jot nga ko ci def.
Mu néew mu bari, am na ay jéego yoo xam ne jot nga ko ci def, te loolu yëpp daanaka ci boo xoolee régime yi fi jaar, ku ci nekk am na loo ci jéem. Mais lu jëm ci wàllug ndox, ay Aquatech, OFOR, xawma ASUFOR ak yu ni mel, au-delà de gestion wu hydraulique rurale, ay forage yu ñu bënn, mais war ngaa fexe ba yenn ci ay gox yi nga xamee ni bu ñu waxee tey Joal Fadiouth, Mansour mun koy fàttali, c'est quand même une ville historique sax lañ ko mën a waxee. Ndax mennum Léopold Sédar Senghor boobu rek doy na référence par rapport ak dëkk boobu. Am na lu bari loo xamee ni tey ñu ngi naan ni dañoo bëgg indiwaat njabootam yépp, mën leen a suul ci seen dëkk boobu di Joal Fadiouth. Bu fekkee ni dañ koy def, mais le primaire wala li gën a tuuti ci li ni ñuy soxla, war nga ko fa indi, muy ci wàlluk ndox, muy ci wàlluk assainissement, muy ci wàlluk ay piste, parce que bu ñu waxee waxu tali, xam nga ndaw si wax na sax ba ci charrette yi nga xamee ni dañuy jël ay.